Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Voilà, xam naa boo gisee lokos bi ma sol day lakosu idée de business bi la. Voilà, l'idée de business mooy beneen chaîne bi nga xam ne ci la ñuy wax affaire Alibaba ak yenn business yeeg yooyu, na ngay importer Alibaba pour jaay, et cetera, et cetera. Voilà, ñi ma intéressé mun nañ dem ci chaîne boobu, ci accueil yu Galsen Tube bi def nañ ko fa, mooy bi am logo bi ñu bind ci Pape Mor Lo idée de business. Wala nga dem ci YouTube directement, tapé Pape Mor Lo idée de business, ak vidéo chaîne bi dina génn. Du yàgg dara dinañ si commencé def ay vidéo yoo xam ni comme li ma doon wax ci vidéo courrier AdSense, jeunes yi nga xam ne peut-être dañuy yor sa 400 000 wala sa 2 millions wala sa 1 million 500, di préférer dem di taylal sa bopp ci ay gaal. Après xaalis ba nga perte ko ba pare dee ci géej gi, mu nekk zéro, nga bàyyi fa sa ay parents ñu triste ndeysaan, di jooy, sa mbokk yi di jooyoo, ba pare ñu obligé dem jëlewaat beneen xaalis, lijjantiwaat ko, ñëw jëndal la nag di la dëjaat en même temps. Mu nekk ay perte yu bari. Perte nga xaalis ba nga liggéeyoon def ko ci gaal gi, perte nga sa bakkan, ba pare indil nga naqar say waajur, ba pare ñu dajalewaat ñoom xaalis ba ñu yoraat encore tem des fa jëm jëndal la ko nag, indil li la ko dëjal, muy perte yu baree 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 bari. Voilà, loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax. Voilà, vidéo tey bi nag si li ñuy ñëw mooy li nga xam ne mooy fiscalité yi. Waaye yaakaar naa message bi ñu wane nii ci écran bi, yéen ñëpp ñu si bëri boobu gis nañ ko ci seen ay, surtout ñu monétiser am AdSense, gis nañ ko YouTube di leen wax ni fiscalité yu 2024 yi mi ngi waaj a jeex, dañ ko war a kii waat, activé waat wala lancé waat. Waaw, dinañ leen wan ne ku si nekk boo bëggee lancé waat fiscalité te fekk amoon nga ko pare, ni ngay def ba defaat beneen formulaire bu bees, incha Allah rabbi, mooy vidéo tey bi. Kon ñu dem ci écran bi wan leen nu muy demee aja. Voilà, léegi ñu ngi ci ordinateur bi, ci compte AdSense bi. Léegi pour wan leen formulaire bi, nga am amoon nga formulaire ba pare quoi, da nga koy remplir rek pour mise à jour. Mise à jour nag fii ba décembre nit ki mën na ko def. Du loo xam ne da ngay seetaan vidéo bi rek da nga ko war def tey tey tey, déedéet. Mais dañuy wane ni ñu koy defee, comme ñu bëri jot nañ notification bi, loolu tax ñu koy wane. Voilà, léegi la ngay def mooy boo nekkee sa AdSense nii accueil, moo xam nga nekk fii, moo xam nga nekk soit nga dugg nga nekk fii, ak foo munti nekk ci AdSense bi, ñëwal fii information de paiement, fii information de paiement, nga cliquer ko. Voilà, soo cliquer information de paiement, AdSense Sénégal ak YouTube Sénégal amul importance, waaw, parce que fiscalité bi ñaari compte yëpp la concerné. Nga ñëw fii ñu bind gérer les paramètres, nga cliquer ko. Soo cliquer gérer les paramètres, léegi fii mooy ubbeeku, nga wàcc. Soo wàccee nga ñëw fii information fiscale États-Unis, nga cliquer crayon bi. Voilà, soo cliquer crayon bi mu defal la fii gérer les informations fiscales, nga cliquer ci bind bi, bind bu bleu bi, nga cliquer ko. Des fois mu demandé la nga connecté waat nag si procédure bi. Loolu tam bu ko defee da ngay connecté waat, valider. Voilà, léegi indil na ñaari formulaire yi, formulaire Irlande, formulaire mi ngi nii États-Unis bi moo nekk nii. Voilà, muy W8BEN, mooy formulaire fiscal bi nga moom la ñu remplir woon, comprendre nga. Léegi lan la ñuy def? Dañuy cliquer fii afficher les informations sur les taxes et les documents, nga cliquer fii. Ñu ngi ko ajouté woon ji nga bu ngeen fàttali ko 11 mars 2021. Voilà, ñu cliquer fii. Suñ cliquer foofu, information formulaire day ubbeeku. Su ubbeeku, lan la ñuy def? Comme dañoo bëgg envoyer formulaire bu bees, dañuy ñëw fii, ñu cliquer fii envoyer un nouveau formulaire. Voilà, boo cliquer foofu, léegi fii ngay ñëw remplir un nouveau formulaire, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, nga ñëw fii valider ba léegi remplir le formulaire, nga cliquer. Soo cliquer, dina la demander fii nag des fois nga dugalaat sa mot de passe après pour mu xam ni yow yaa koy def. Léegi sa mot de passe ngay dugal fii. Voilà, collé nañ suñu mot de passe, ñu def suivant. Formulaire fiscal moom, boo demee boo dugalee mot de passe bi, rarement la lay demander validation. Waaw, bu ngoog demandé wuñu validation, double validation boog sax lay wax, parce que mot de passe bi validation la. Voilà, léegi indiwaat nañu ci procédure ci commencement ba. Lan la ñuy defaat? Dañuy def fii particulier, ñu cliquer fii particulier, cliquer fii suivant, comprendre nga. Voilà, la moo si topp mun nañu êtes-vous un citoyen ou un résident des États-Unis? Ndax yow américain nga wala ku dëkk Amérique? Duñu américain, duñ ko dëkk Amérique. Ñu cliquer fii non. Voilà, nga def fii, parce que boo defee ni Amérique nga dëkk, mën a nekk Amérique, ay kayitu Amérique la lay laajte, yooyu day compliqué. Voilà, léegi boo defee loolu, formulaire bii lañ demandé woon, moom la ñuy demandé waat, W8BEN, ñu coché ko, mi ngi nii. Nga def après remplir le formulaire W8BEN. Bu ñu cliquer fii, léegi formulaire bi la ñuy remplir, ñu xaar mu générer ñu formulaire bu vierge bi, ñu war ko remplir. Voilà, bàyyil xel nag, en attendant, entre parenthèse bokk, soo remplir formulaire fiscalité États-Unis, dafa am ay affaires yoo xam daa am ci français te amul ci anglais.
Boo ko defee ci formulaire bi du jàll. Mooy ay e accent ak ay c cédille ak yu demee noonu ak ay apostrophe ak yooyu. Yooyu du jàll. Voilà, nga bàyyi ko xel. Léegi par défaut day jël tur bi nekk ci AdSense bi, même tur bi la, comprendre nga. Léegi fii nom commercial nangam nangam, bul def fii dara. Fi mu def pays raison de citoyenneté, da nga koy cliquer. Soo ko cliquer, nga choisir Sénégal bu dee yaa ngi Sénégal, nga wàcc ba Sénégal. Voilà, ñu wàcc. Voilà, mi ngi nii Sénégal. Voilà, su fekkee nag da nga nekk Mali te sa AdSense nekkoon Mali, nga def Mali. Boo nekkoon beneen dëkk tam, nga def dëkk boobu. Voilà, comprendre nga. Léegi bu ñu defee Sénégal yii itam duñ ko remplir, dañuy ñëw fii rek def suivant. Boo defee suivant, léegi fii mu def nañ def suñu adresse. Fii da ngay cliquer rek. Boo cliquer, dina détecter information yi nga def ci li nga xamante ni mooy sa AdSense, dina ko détecter. Su ko détecter, dina ko auto remplir. Nga cliquer, su ko auto remplir, gis nga li ma la doon wax sànq pour confirmation. Voilà, fii gis nga ay comme booy def numéro zéro bu ndaw boobu du ko nanguwu ko, formulaire nangu ko, dañ koy dindi. Voilà, fii Sénégal bi ji nga accent yi ñu defoon ci yi nanguwu ko, kon dañuy dindi accent yi, dañ koy dindi. Voilà, mu ngokk. Voilà, mu ngokk. Léegi dindi nañ accent yi, dindi nañ fii zéro bi di nga jàll na fii, jàll na. Voilà, fii moom pays bi la moo tax bokkul Dakar et cetera. Léegi mu wax ñu léegi ndax adresse postale identique à l'adresse de résidence permanente, maanaam sa adresse postale ak fi nga dëkk ndax benn la. Su fekkee benn la, nga coché fii, nga ko coché. Su fekkee du benn, nga remplir deuxième bi. Voilà, mais comme benn la, ñu coché foofu. Après looy def suivant. Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ defee suivant, léegi mun nañu convention fiscale, ndax dëkk bi nga nekk dafa am ay jëflante yu muy jëflante ak États-Unis ci wàllu fiscalité yu tax yow doo fay fiscalité. Ñu ne ko déedéet. Man même bu doon am na itam, déedéet laay def, parce que moo gën a noppale. Boo fi defee waaw, da lay demander ay justificatif. Ñu def non non, def suivant, parce que américain dañoo bëgg xaalis ñoom, time is money la ñu wax, xaalis la ñuy jaamul. Fiscalité dañ koo fonk fonk koo xam ne bu ci dugg ci yooyu moo gën a wóor. Voilà, léegi lan lañ demandé fii? Activité et services effectués aux États-Unis, maanaam ndax yow am na ay liggéey yoo xam da nga koy def ca États-Unis. Ñu ne ko déedéet, ba léegi déedéet. Voilà, mu ne ñu léegi nga wane nii, nga waat ni daal li nga wax nii dëgg la, nga certifié nii li nga wax nii prestation yi defoo ko quoi. Ñu coché fii, nga def suivant. Voilà, bu ñu defee suivant foofu, mu ne ñu maanaam envoi numérique recommandé, maanaam document yi nga xamante ni léegi ñoom waa AdSense dañ la ko war a envoyé après ci fiscalité yi. Ñoom suñ sañoon mu nekk envoi, maanaam mu nekk document yoo xam ni document numérique, ay PDF laa ngi nekk ak yooyu, mais du nekk loo xam ni kayit gu ñu lay envoyé la. Voilà, léegi lan ngay def? Maanaam da ngay accepter fii, nga ne accepter nga l'accord sur l'envoi numérique. Fii nag dafa am solo. Bu la neexee nga bañ a coché fii, nga ñëw coché fii def envoi postal. Ce qui fait que fiscalité yi après chaque année dañuy jël lettre bi, dañuy jël kayit gi def ko ci enveloppe, yónnee la ko par poste. Mais nag comme kayitu fiscalité la, boo amee PDF bi jooy na ba pare. Li tax ñu def nii, waxoon naa ko yaakaar naa ci vidéo fiscalité yi, kayit yi garab yi la ñuy dagg di ci def ay kayit. Pour nag xeex loolu moo tax ñu bëgg léegi lépp di nekk numérique ci ordinateur yi kese, kenn dootu dagg garab yi. Idée bi loolu la. Voilà, léegi ñun d'accord nañ ci loolu, ñu def coché fii wane d'accord nañ ci loolu, def suivant. Bu ñu defee suivant, mu ne ñu sa formulaire mi ngi nii. Formulaire bi léegi mi ngi PDF bi, mun nga ko télécharger, mun nga confirmer, ñu confirmer. Mais ñu cliquer fii. Bu ñu cliquer, day ubbeeku ci beneen page. Voilà, information yi nga defoon da ciy nekk. Voilà, mi ngi nii, information ñu remplir, suñu adresse, suñu tour et cetera, yëpp da ciy nekk. Formulaire baa ngi nii. Formulaire bu ñu neexee après, xam nga lii mooy lii numérique la. Voilà, léegi bu ñu neexee ñu cliquer fii, télécharger ko, garder ko fenn suñu ordinateur, comprendre, daal dem continuer. Continuer mooy dañ ñëw fii suivant. Du force nag da ngaa war a télécharger formulaire, déedéet. Maa ko télécharger rek parce que formulaire de toute façon mi ngi fii ci AdSense bi. Heure boo ko bëggee télécharger, mun ngaa ñëw télécharger ko. Dinañ leen ko wan sax bu formulaire bu ñu remplir ba pare noo koy télécharger boo bëggee ñëwaat ci loolu. Léegi mu defal ñu fii attestation concernant le formulaire fiscal, maanaam nga déclarer sur l'honneur ni li nga fi wax yëpp dëgg la, nangam nangam. Ko siwaat fii déclarer ni li nga fi wax yëpp noonu la, nangam nangam, depuis année 2020. Defaat fii wii, maanaam tur bi nekk fii yow la, comprendre nga. Xanaa sax dama kaa gaawantu fii. Waaw, bu ñëwee fi septième partie bi, da ngay coché fii je déclare sur l'honneur, nga coché. Nga wàcc fii dem je certifie sur l'honneur, nga coché. Voilà, fii ñaari yi oui ak non, nga def oui. Voilà, wane ni yow la, comprendre nga. Soo defee non, da lay wax ma da ngaa mel ni da nga ne ko non, man maay remplir waaye keneen laay rempliral. Non non, loolu bu ci dugg day complication. Ñun toujours li gën a simple rek lañ lay wax nga def ko, parce que loolu la ñuy def. Voilà, Léegi après boo defee loolu pare, nga cliquer fii envoyé. Su fekkee am na erreur bu ci am wala information yu mu détecté ne normal, day def mu rouge, ne day lay def mu rouge ne la dañoo soxla ay information supplémentaire. Su système bi vérifié gis ni lépp dafa nuroo, mu ne validé nañ ko, jàll na, mu verte. Waaw, léegi ñu xaar. Voilà, jàll na, gis nga approuvé, mi ngi nii, état approuvé. Kañ lañ ko envoyé? Date d'envoi le 24 septembre 2024. Comprendre nga? Kañ lay jeex? Mi ngi expiré le 31 décembre 2027. Kon fii ba 2027, su amul YouTube ay coppite yu mu def, mën nañoo bañ a demandé waat formulaire fiscal. Léegi nag bala ñuy romb fii, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ba 2027 fekkaat ñu fii. Voilà, bu 2027 nag niveau yi mu nekk yeneen niveau yi gën a supérieur, mais mu fekk ñu fi ci jàmm. Yow mi di seetaan vidéo yi tam, Yàlla na fi 2027 fekk ci jàmm. Voilà, 31 décembre 2027. Kon ñu joxante fa rendez-vous ci fiscalité bi fii, incha Allah. Voilà, léegi remplir nañ suñu formulaire fiscal ba pare, comprendre nga? Léegi nag boo bëggee télécharger kii nu forme kii bi, attestation yi, mun nga cliquer fii. Voilà, mu ngoog fii attestation bi, mun nga ko cliquer nga enregistrer ko bu la neexee, mais du force ba léegi, mën nga ko bàyyi ci AdSense nga enregistrer. Waaw, ñu tëj ci ñaar yi. Voilà, bu la neexee tam ci affidavit absence de changement des statuts. Voilà, wane ni daal yow li nga ne woon moom nga ba léegi dara soppeeku ci. Voilà, nga cliquer fii nga enregistrer ko. Voilà, mu ngoog. Voilà, comprendre nga? Léegi gis nga suñu formulaire remplir nañ ko. Léegi nag formulaire bi ci boppam nag, léegi boo ko bëggee télécharger, nga ñëw fii document, nga cliquer fii. Voilà, soo cliquer fii dina la demander waat nga def sa mot de passe, nga def sa mot de passe. Boo defee sa mot de passe, di nga formulaire fiscal bi moo ngi nii. Voilà, gis nga ñetti page formulaire bi la neex nga télécharger ko, garder ko, ñu télécharger ko. Voilà, moom tam garder ko, gis nga, daal di tëj. Voilà, jeex na. Comprendre nga? Fii document la, bii document la, comprendre nga? Fii tam lien bi tam document la, comprendre nga? Voilà, yaakaar naa leer na. Voilà, mu ngoog. Léegi tëj nañ ko. Suñu formulaire def nañ ko mise à jour, date d'envoi le 24 septembre 2024. Kon li des ci année bi, YouTube du ñu demandé waat wala AdSense formulaire. Fii ba décembre nag mun nga koo def. Waaw, du lu yàkkamti, mais fexeel bu mu génn 2024. Kon vidéo tey bi loolu la woon, wan la ni ngay defee mise à jour formulaire fiscal bi. Notification bi nag ñu bëree bëri jot nañ ko, ñi nga xam ne am nañ AdSense jot nañ ko ñu bëri ci seen YouTube ak ci seen AdSense. Kon ñu lay jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.